Ci atum 1883 ci la Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul tàmbale woote gàmmu, maanaam màggal guddi gi sangam ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Te at moomu nag la tombeek ginnaaw bi way juróom bu góor Sëriñ Mamour Anta Sali génne àdduna. Te noonu la woyalee ak nekkinam ak dundam ci at mu jot mu màggal ko, ndax mbëgg ak cofeel gi mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaar-jaaram Mbàkke Baari Tuuba ba at mi nga xamee ne ci la ko natt bi dalee, noona lañu ko yëbboo Gabon. Gabon googu nekk na fa 5 at yoo xam ne gisul kuy làkk wolof, gisul mbokk wala jegeñaale wala soppe wala xarit. Ay noon rek ak ñu koy ree ak ñu koy ñaawal ak ñu koy lor guddi ak bëccëg rek la doon gis. Waaye nag at ma ko fa njëkk a fekk mu tombeek guddi gàmmu, xol bi ak yëg-yëg bi mu am ci cofeel gi mu am ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu néewoon ci doole lool, ndax amul lu mu jox kenn, te itam bu ko amoon itam du am ku mu ko jox ci ay teraanga ak na muy màggalee guddi gi. Ba tax na daf ko def ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax gàmm gu jot mu bind ay xasida ngir tagg ci sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la jëlee jumtukaay ba mu yoroon muy saatu bi ngir dem jaaye ji ko, am ci lu mu mën a jëndee ay këyit ngir mën a bind ngir tagg yonent bi. Ndax booba kat dafa nekkoon ci bërëb bu mu tumuraanke woon lool, xat-xati àdduna ak jafe àdduna tënk ko lool, fees ci kanamam ak ci ginnaawam. Waaye teewul xol bi yëgul dara ci metit ak naqar, ndax fees gi mu fees ci Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.